Parce que man mii damaa nekk victime.
Yow.
Boo xam ne ci Antoine mii, loxol Antoine mii la victime bi jaaree.
Ah bon?
Oui.
Muy lan?
2 weer ci gannaaw.
Waaw.
Jóge naa Dakar ñëw sama kër, sama sëriñ daara bi jàngal xale yi, oustaz, ñëw na ma police ñëw na ci daara ji. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, police dugg na fi. Ma ne ko ñaata police? Mu ne ma ñaar. Ma ne ko lu nu def? Mu ne dañoo ñëw rek xool dem. Ma ne ko joxuñu la kayit, waxuñu la dara? Mu ne ma déedéet. Léegi nag lu matul 15 jours ci tey, loo xam ne matagul 15 jours ci tey, man ñoom ñëwoon nañ daara ja. Daara ja ak sama kër ñoo jàkkaarloo.
Waaw.
Damaa toog sama biir kër ay vers 17 heures, julli bay wér di julli takkusaan.
Waaw.
Sama soxna agsi ne ma sëñ Baara, ma ne ko waaw, mu ne ma police mi ngi ci buntu néeg bi taxaw. Ma ne ko police sama buntu néeg man bi may fanaan.
Ci buntu néeg. Waaw.
Ma ne ko police, mu ne ma waaw. Ma ne ko xaaral, daal di àggale li may wér di jóg. Avant may jóg, sama beneen xarit muy sëñ Jili Sëy moom sëñ Sidi Maxtaar, fekk dafaa nekkoon ca kër ga, mu dugg ne ma ñii police la, police la de, te maa dem wax ak ñoom nga bañ a génn, ñu bañ laa gis. Ma ne ko déedéet, baal ma génn. Ma génn fekk leen ñu nekk six agents taxaw sama buntu néeg.
Six.
Six. Ma laaj leen na ngeen def, ñu ne waaw, ñu présenté wu, ki ne ma man la commissaire, ki ne man la adjudant, ñi ci des nag moom dañ ne ñoom ay kii lañ, waxuñu ma dara.
Ay loolu.
Ma ne lu ngeen bëgg? Ñu commencé wax, ma xam ne day gudd, ma ne nan leen dem ci salle bi. Ñuy dem ci salle bi, boo ko toog ci salle bi ak sama soxna ak ñëpp. Ma laaj leen, waaye ci gàttal waxee naka saxandang lañ ma doon wax, waxuñu ma fa lenn lu taxaw lu war a tax nit di ñëw di dugg ci kër nit bay taxaw buntu néegam. Parce que man andi luñ ma fa plainte.
Waaw.
Plainte wuñ fa nit mu bañ a wuy ji. Dàqu ñu sàcc mu dugg fa. Ma ne wuñu enquête ci sama kër.
Waaw.
Xeexuñu ñu ñëw duñu àtte. Dégg nga?
Waaw.
Kon jàpp naa ne loolu ma lim moo war a tax police dugg ci kër ga. Waaye ñoom ay prétexte lañ doon wut di wax naan nangam ak nangam. Neexuma sax nag gaa, mais man damaa yàgg ak gendarmerie ndax man dëkkoon naa ci biir caserne. Xam naa leen, ma toog waxtaan ak ñoom ci respect.
Waaw.
Ñu waxtaan, biñ noppee nu génn, nu ñëw ba ci suuf, xam naa ñu xool xam ne man li ma leen di wax taxaw na. Mënuñu ma kole fenn. Ma ne leen fii kër sëñ Touba la. Kenn kuy tux cigarette sax du dëkk sama kër. Ku fi naan sàngara du fi dëkk, kenn du fi tux yàmba, kenn nekku fi ci lu bon. Lii lañ fi nekk, daara jàng ne alxuraan la ñuy jàng, bu leen neexee dem xool. Amul leneen ci àdduna lu ma nekk lu dul lii. Voilà, ñii ñëw di faju si, buñ xëyee ñu faj leen, bu ngoonee ma dem ci daara ji jàngal leen, ban reer ma tëral leen ñu tëdd, ma ñëwaat sama kër. Loolu laay liggéeyee. Amul leneen lu ma nekk.
Waaw.
Ban génnee ñu ñëw ba ci suuf fekk fay booy, ñu jékki-jékki jël saagu booy yi di xool di palper. Loolu nag naqari na ma, mais damaa xam ne dañ may provoqué parce que outrage la ñuy bëgg a wax, daa def nangam wala buñ ma lii booy yi xeex foofu parce que xëy na xam ma mën a cell rek. Bi ñuy dem ba ci bay tàggoo, mu ne ma am ko kenn ci ñoom ki ñuy wax accident ne ma jox ma sa numéro. Ma jox ko ko.
Waaw.
Mu ma ne ko it jox ma sa numéro, mu jox ma. Bi ñu xëyee, bi ñu jullee àjjuma ba noppi, mu téléphoné ma. Ne ma da ngay ñëw léegi nu enquête la. Ma ne ko man, mu ne ma waaw. Ma ne ko ñëwuma. Ma ne ko yow démb li nga def teguwu ko fenn, waroo ñëw sama biir kër di fa dugg te amoo fa woon soxla. Mais damaa gëm ne comme da ngeen faa ñëw te ay kilifa ngeen, kilifa laa, sénégalais laa, sénégalais ngeen, ma leeral leen ñu waxtaan ci alam yaabul. Mais ay procédure amu fi ndax man amoo droit enquête ma, yow mënoo ma enquête. Mu ne ma non, su procureur waxee ñu jël si la, dinañ la jël si léegi. Ma ne ko ay ca bismillah, mënoo maa jël si. Su fekkee da ngaa bëgg ma wuy si la, da nga may bind plainte wala convocation nga indil ma ko. Ma ànd ak sama avocat wuy si la, mais mënoo toog sa bureau boobu rek jékki-jékki téléphoné ma naan ma enquête buñ mën ci yow. Amuma enquête ndax man kenn plainte wu ma ba nga may enquête. Bi ma paree ma coupé, jël numéro am, fekk waxoon naa ko sama avocat. Biñ ma woowaatee ma woo sama avocat ne ko woowaat nañ ma. Jël numéro bi yónnee ko avocat bi, woo ko laaj ko yéen lan ngeen di def li. Bi ñu waxee ba noppi avocat bi woo ma ne ma ñii de liñ ma wax nii, maanaam benn agent gendarmerie sax war ko woon a yëkkati. Benn agent sax warta woon a tax muy déplacé wu, ndax lii moom li ñu wax nii moom du dara. Ba commissaire ak leet naag te ñeent juróom dugg nañ, xawma juróom benn, te am na ñu des ci biir oto bi.
Kii.
Mu ne ma lii nag dalut sama xel.
Waaw.
Na nga bàyyi sa xel sa bopp bu baax. Dégg nga? Wut naay caméra nag def naa sama kër. Maa nga ca la ma ne woon mooy jaamu yàlla ak liggéeyal sëñ Tuubaa. Su alxames jotee ma ñëw fii toog di wax sama xalaat.
Waaw.
Loolu moom kenn mënu ci dara. Te li may wax it xam naa ko. Kenn du ma ci indil benn problème. Léegi nag loolu laa bëgg a jël témoin ci bu subaa bu ñu fi ñëwee naan daaree sëñ Baara dafa am ay ngànnaay wala dafa am ay yamba wala di jël naa wala foobee, jël naa témoin sénégalais yi. Parce que man xawma. Dama ne woon jurul ma di ko wax.
Waaw.
Mais comme que ñoom dañuy toog ci assemblée bi léegi naan sëriñ bu jaar yoon nañ ko may jàmm, sëriñ bu jaarul yoon bu ñu ko may jàmm, man damaa gis ne loolu du lu ñuy wax, lu ñuy jëfe la.
Waaw.
Voilà.
Looloo tax ma wax ko. Man sama avocat wax na ma ba tey dénoncer lii parce que lii wóor ma ne ko waxuma. Ma ne ko man samay problème du ma bàyyil ma seeral ko sama bopp. Te li ma lay wax nii, bi ñu jàppee Pape Alé Niang ba mu am 3 fan xaw ma 4 fan la.
Booba la.
Jour yooyu la. Booba maa ngi grippe, mooy temps yi ma grippé. Mënuma woon a génn néeg bi. Ñu ñëw. Xam nga loolu la ma koy wax sénégalais yi. Te sëriñ si sonn nañ, sëñ daara yi sonn nañ, borom xam-xam yi sonn nañ. Amoo leen fu ngeen mën a jaar ba Sénégal du nekkati république. Ku bëgg a ànd ak Macky Sall ànd ak moom, ku bëggut a ànd ak moom ànd doo ànd ak Macky Sall. Loolu muy république bu normal. Mais mënoo leen a wax ba tënk nit ñi wala ngeen di leen yeew. Gënoo leen ñu judd, gënoon ëppoo leen ñuy xel. Wasalaam.